Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañu ko dooree ak li nga xamante ni mooy calendrier match yi nga xam ne Sénégal war na ko am, li nga xamante ni mooy fixture yi ci éliminatoire CAN 2023. Gannaaw bi ñu ko tirage ni ki démb, xam nañu léegi Sénégal bés yi nga xam ne ci lay football, date yëpp xam nañu ko. Match bi muy njëkk a joué nag mu ngi war a nekk le 30 mai. Gannaaw bi nga xamee ne kat ni ki démb doon nañu wax ne lii di éliminatoire yi, première journée yi dinañu ko joué entre le 2 jàpp le 14 juin. Sénégal nag match bu njëkk contre Bénin, Bénin lay njëkk a taseel, Bénin bi nga xam ne moo gën a dëgër ci groupe bi gannaaw Sénégal. Ñoom ñaar ñooy tase ci le 30 mai. Mën nañu wax ne kon le fileek weer ci kanam dinañu jot li nga xamante ne mooy liste ba, ndax kat xanaam lu mu yéex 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 bu desee li nga xamante ne dégg nga maam mooy 10 fan wala benn semaine, dinañu war a mën a jot liste ab joueurs yooyu nga xamante ne war nañu jouer ci match bi, ndax dina fekk saison bi jeex. Su boobaa it maanaam dinañu mën a teel a ñëw ngir war a mën a préparer li nga xamante ni mooy jongante yooyu. Le 30 mai la ñuy jouer li nga xamante ne mooy match bu njëkk contre Bénin, waaye nag le 14 ci la ñuy dem fi nga xamante ne mooy Rwanda. Bu ñu ci jógee nag dinañu toogaat 2 weer balaa ñuy footballaat, maanaam septembre, le 19 septembre ci la ñuy jouer fii ci Sénégal contre Mozambique, balaa ñuy dem dëkk fekki Mozambique ci dëkkam le 27 septembre. Ñu toogaat dégg nga maam ay weeri weer ba mois de mars 2023, mois de mars la dégg nga maam 20, le 20 mars ci la ñuy jouer li nga xamante ni mooy match yi mujj contre Bénin. Dañuy fekk ji Bénin, waaye nag bi ci mujj mooy contre Rwanda, nga xam ne fii ci réew mi la ñu koy àggalee. Kon ci réew mi la ñuy tàmbalee, fii la ñuy jeexalee li nga xamante ne mooy match yi. Ñu ngi koy tàmbalee le 30 mai bii di ñëw, maanaam fileek weer ak 10 fan ci kanam, jàpp dégg nga maam le 28 mars 2023. Voilà, ci diggante boobu la ñuy jouer match yëpp. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy wax ci Edouard Mendy, l'international sénégalais. Moom nag tey jii kayiti xibaar yi dañoo biral ne benn kayiti xibaar bu nekk foofu la ci Allemagne muy Bild, Daily Bild, dañoo wax ne daal jamono yi ñi de Bayern Munich ñu ngi rancé gëstu daal ay mbiram ngir xam ndax ñii kii di Edouard Mendy ndax jàppandi na ngir ab transfert am. Bu fekkente ne Edouard Mendy daal moom ab transfert am dina jàppandi, ñoom waa Bayern dañu ko bëgg a signé. Ci fàttale, Bayern nag am nañu gardien bu baax sax muy Manuel Neuer, waaye xam ngeen ne kooku jamono yi mag la moo xamante ni xëy na dafa dese dong, waaye ka ko war a wuutu xëy na moom la ñuy làmb ci jamono bi. Xëy na nag Bayern na jamono bi dina xaar, ndax Edouard Mendy jamono yi mën nañu wax ne titulaire indiscutable la foofu nga xamante ni mooy ca Chelsea Football Club. Kon nag bu ko Bayern soxlaa ci jamono yi nga xam ne moom titulaire la, xëy na du jàppandi ngir ci ñoom ñu jot ko. Voilà, xëy na bu demoon ba nga xam ne ñàkk na place am ak Chelsea Football Club di toog ci banc bi, su boobaa di xëy na bu ñu ko bëggee mën nañu leen koy jaay, waaye gaw ma ne moos Edouard Mendy dina bëgg dem foofu nga xamante ne mooy ci Bayern ci jamono bi nga xam ne mu ngi jouer régulièrement ak club boobu di Chelsea Football Club. Ak lu mën a xew daal, ñoom intéressé wu nañ ci mbirum Edouard Mendy, ñoom waa Bayern. Lii nag day gën di firndeel rek li nga xamante ne mooy jaloor yi Edouard Mendy di def foofule ca dégg nga maam Europe. Voilà, ci fàttali mooy meilleur gardien du monde ci jamono yi ñuy waxee ak yéen. Keneen koo xam ne moom itam mu ngi def jaloore, Sadio Mané bi nga xam ne moom fan yi yëpp day lëmbee kayiti xibaar yi, daanaka su ñuy defee actu sport always dina ñëw moom kii di Sadio Mané. Tey ji kayiti xibaar yi fi ñu ñëw mooy Sadio Mané dafa dal di dégg nga maam égalé li nga xamante ni mooy record kii di Giggs. Voilà, Ryan Giggs bi nga xamante ne ancien joueur Manchester United la. Ñi yàgg suivre Manchester jamono bi Manchester United di baax xam nañu kan mooy Giggs, nekkoon joueur boo xamante ni ku amoon solo la ci club boobu. Sadio Mané nag dal dina koy dab ci ay but. Giggs dal dina joué lu toll ci 672 ci ay match, 600 match ak 72 moom la joué ci English Premier League bi, marqué 109 bi. Sadio Mané nag 298 match képp la joué, dal di marqué 109 bi. Lii nag nekk na loo xam ne day wane rek li nga xamante ne mooy njàmbaarte ki nga xamante ne mooy Sadio Mané. Maanaam li Giggs joué ci ay match, xaaj bu ñu ko xaajee xaaj ba sax Sadio Mané joué gul ko, waaye li mu marqué ci ay bi déjà Sadio Mané dal dina koy marqué, te day continuer nag di dal di bind ay record am foofu nga xamante ne mooy ci English Premier League bi. Sadio Mané l'international sénégalais. Ki nga xamante ni mooy Habib Diallo, moom tey ji dafa marqué waat beneen bal. Moom temps yi mu ngi ci forme de, marqué na li nga xamante ni mooy son 12e but de la saison ak club boobu di Strasbourg. Tey ji dafa daal di marqué beneen bal, looloo ko may mu am 12 bal. Xam ngeen ne ci weekend bi rek daal di woon na dugal benn but, tey mu daal di dugalaat beneen. Voilà, kon jamono bi moom mu ngi nekk en forme jamono yi. Tey ji nag dañoo dóor ñi nga xamante ni ñoo Stade Rennais, ñoom waa Strasbourg gi nga xamante ni xam ngeen ne ren ji taxawaay bu am solo la ñu am, dañuy xeex sax ngir war a dem jouer ci li nga xamante ne mooy compétition européenne yi ni ki déwoon. Paris Saint-Germain gi nga xam ne moom itam dafa dal di am victoire tey ji, nga xam ne mënoon a jàpp ne ci moom sax mu nekk li nga xamante ne mooy champion de France foofule. Tey ji loolu jàppandiwul ndax Olympique de Marseille ñoo leen yàqal. Olympique de Marseille moom itam dafa dal di am victoire ci kaw Nantes. Loolu nag moo tax ñii di Paris Saint-Germain gannaaw bi ñu dooree Angers, ñoom dañuy xaar voilà pour beneen yoon ndax dinañu war a mën a nekk champion de France, ndax kat bi ñu dooree tey waroon a mën a yëkkati li nga xamante ni mooy trophée bi. Ñi nga xamante ne Olympique de Marseille ñoom itam dañoo ñëw dóor, loolu nag moo yàq li nga xamante ne mooy seen fête googu. Kon faw dañuy xaar rek ñoom waa PSG.
Chelsea Football Club ñoom tey ji dañoo dal di am mbetteel gu méttee méttee métti, ndax Arsenal moo ko fekk dëkkam dal di koy dóor. Loolu nag nekk na loo xam ne lu yéeme la. Voilà, Etihad Stadium wala boog ci Stamford Bridge la woon, ci Stamford Bridge foofu la Chelsea di footballé, mooy seen stade. Fa la leen ñii di Arsenal dal di leen fekk dóor leen 4 buts à 2, 4 bal ci 2. Lii nag nekk na défaite boo xam ne bu métti la, gannaaw boo xam ne Chelsea mu ngi xeex ngir war a mën a jouer ci li nga xamante ni mooy Ligue des Champions niki déwén. Chelsea seen défenseur bi nga xamante ne mooy Reece James, nga xam ne ni ki démb rek kayiti xibaar yi ñëwoon nañu ci, tey ji dañuy waxaat ne Manchester City bokk na ci club yi nga xam ne bëgg nañu ko. Kayiti xibaar bi li mu xam ne mooy Manchester City ak Real Madrid yépp pare nañu ngir jënd ki nga xamante ne mooy Reece James, jëlee ko foofu la ci Chelsea Football Club. Waaye li ñu mën a jàpp mooy Real Madrid moo ëpp avantage ngir war ko mën a signer, ndax Real ñoom mën nañ ko jot ci ki nga xamante ni mën nañu jot ki nga xamante ne mooy Reece James ci 55 millions d'euros bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ni nag, dégg nga maam, mooy Raoul bi nga xam ne ancien capitaine bu Real Madrid la woon, te jamono bi mu nekk entraîneur équipe Castilla bi, mooy équipe réserve bu Real. Moom nag kayiti xibaar dañoo bëral ne Leeds United dañu ko bëggoon ngir mu war a mën a wuutu ki nga xam ne Marcelo Bielsa, gannaaw bi nga xamee ne ñoom waa Leeds United ñu ngi wut keneen foofu la ca Angleterre. Waaye kayiti xibaar li ñu bëre mooy Raoul dafa dal di lànk. Xam nga Raoul jamono bi lenn rek moo ne ci boppam, mooy naka lay def ba nekk entraîneur bu Real Madrid, donte ne mu ngi def ay jaloore ci li nga xamante ne mooy équipe réserve bi. Waaye nag fa Zidane jaaroon la bëggoon la bëgg a jaar, jógee ci équipe réserve bi dal di ñëw directement ci li nga xamante ne mooy équipe A bu Real Madrid. Looloo tax mu lànk ne du dem fa li nga xamante ne mooy ci Angleterre dal di entraîner club boobu di Leeds United. Équipe nationale bu Gambie, kii di xibaar dañoo biral ne kat seen match yi nga xam ne war nañu ko jouer ci éliminatoire CAN 2023 yi, ci Sénégal la ñu ko bëgg footballé. Gannaaw boo xamante ni kat seen stade boobu jamono yi, dégg nga maam, homologué wuñ ko, CAF dal dinañu, dégg nga maam, gàntal ñi war ko mën a jouer seen match yi. Kon foofu rek dañuy àbbi stade ci yeneen i dëkk, te yaakaar nañu ne Sénégal moo gën a jege, te it am nañu stade, ñaari stade yoo xam ne homologué nañ ko ñoom waa Sénégal. Bokk na ci stade Maître Abdoulaye Wade ak li nga xamante ni, dégg nga maam, mooy stade bi nga xamante ni moo nekk fële ca Thiès, muy stade Lat Dior. Voilà, ñaari stade yi yëpp Sénégal mën nañ ci dalal li nga xamante ni mooy ay match. Gambie nag jamono bi seen stade bi ñu war a footballé muy Independence Stadium dañ ko dal di, dégg nga maam, gàntal. Looloo tax ñoom dinañu football ci yeneen i dëkk, te jàpp nañu ne Sénégal daal ci stade bu yees bi nga xamante ni mooy stade Abdoulaye Wade fii la ñu bëgg a dalal li nga xamante ni mooy seen match yi, te loolu tam xel war na ko mën a nangu. Lii daal jamono bi moo nekk li nga xam ne mu ngi wër lii di kayiti xibaar yi. Ñi di Gambie ñu ngi ci, dégg nga maam, dox ngir war a mën a jouer li nga xamante ne mooy seeni match fii ci réew mi. Xavi Simons bu Paris Saint-Germain, kii di xibaar dañu biral ne Bayern Munich bëgg nañu ko signé. Bayern Munich dal danañuy def li nga xamante ne mooy benn offre jëmee ko ci joueur bi nga xamante ni foofu la ca Paris la nekk, nga xam ne ñu ngi ko topp daaw ba ren ngir mu war a yokk contrat am, waaye moom dafa lànk nangoogul. Te contrat ba nag ak ñi di waa Paris Saint-Germain ci li nga xamante ne mooy été bi ci lay jeex. Bu fekkee prolongé wul, kon day dem free transfert, kon day dem fu ko neex. Looloo tax kii di xibaar bi nañu ne Bayern Munich jamono bi bëgg nañu ko signé moom kii di Xavi Simons. Ki nga xamante ne mooy Antonio Rudiger, kii di xibaar yi biral nañu ne kat jamono bi ki nga xamante ne mooy agent mu ngi en contact ak ñii di waa Real Madrid. Moom sax moo contacté waa Real bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ngir ñu war a mën a, dégg maam, accélérer li nga xamante ni mooy mbir moomu di transfert Antonio Rudiger. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, ñii di Real bëgg nañu ko signé de, waaye lenn mooy li nga xamante ni xëy na moo taxoon ñu pause li nga xamante ni mooy seen interest ci joueur bi le, mooy jamono boobu dañoo gisoon ne kat Alaba ak Militao seen, dégg nga maam, partnership, mooy ànd bi ñuy ànd déggoon nañu, te it gisoon nañu ne bëgguñu woon dara lu ko yàq, moo taxoon ñu daldi woon deltu ginnaaw ci transfert kii di Rudiger. Waaye jamono bi nag dañooy xalaataat bi gis ne daal kii di Alaba war nañ ko mën a jouer loo comme latéral bu fekkente ne am nañu Rudiger. Moo tax it jamono yi ñu dal di ñëwaat carrément dugg ci mbir moomu nga xamante ne mooy mbirum Antonio Rudiger. Kii di xibaar bi nañu ne daal jamono yi ñu ngi ci waxtaan seen diggante kii di agent wu joueur bi la, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Voilà gars yi, lii mooy li fi gënoon fees ci kayiti xibaar yi. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.